Cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ. Abdou Karim Sall lañu àndal di ko ñaanal, sànnil ko sunuy carte ngir mu am ndam ci anam bu sedd guy. Ñun zéro violence sañu xam ca kanam. Xaarul ba falu soog ñu feeñu. Canjal benn la tàmbale dimbali ndaw ñi, taxaw askan wi. Gaay ku ngeen àndal? Abdou Karim Sall, Abdou Karim Sall, ensemble pour le développement. Abdou Karim Sall, Abdou Karim Sall, moi je m'engage ak Abdou Karim Sall, Abdou Karim Sall. Dañuy dox jëli ndam ànd ak Abdou Karim Sall, Abdou Karim Sall. Gaay ku ngeen àndal? Abdou Karim Sall. Cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ. Abdou Karim Sall lañu àndal di ko ñaanal, sànnil ko sunuy carte ngir mu am ndam ci anam bu sedd guy. Ñun zéro violence sañu xam ca kanam. Xaarul ba falu soog ñu feeñu. Canjal benn la tàmbale dimbali ndaw ñi, taxaw askan wi. Gaay ku ngeen àndal? Abdou Karim Sall, Abdou Karim Sall, ensemble pour le développement. Abdou Karim Sall, Abdou Karim Sall, moi je m'engage ak Abdou Karim Sall, Abdou Karim Sall. Dañuy dox jëli ndam ànd ak Abdou Karim Sall, Abdou Karim Sall. Gaay ku ngeen àndal? Abdou Karim Sall.
Dañoo nekk ci ay porte à porte, maanaam tey dugg ci gox bi pour waxtaan ak population yi fi nekk, xamal leen ni seen maire Abdou Karim Sall dafa am liste boppam ci élection législative yi ñuy jëm, tudd Ànd si Kóolute ngir Sénégal, wan ko spécimen bi. Bon, moom ci boppam woowoon na délégué yi nekk ci commune bi yépp pour waxtaan ak ñoom en tant que auxiliaire du maire, parce que loolu moo jaadu. Boo nekkee ak ay nit di liggéey ak ñoom, booy def dara da nga leen koy wax, da nga leen koy yëgal, balaa ñu koy dégg feneen di wax ni ah, suñu maire def na lii te yëgaluñ ko. Keroog defe naa ndaje mi yaa nga fa woon ak yeneen délégué, donc message bi egsi na ci yow. Ñun nag dañu fi dugg ànd ak Moustapha Diop mi nga xam ne fii la nekk, ñemewuñu romb kër gi dem feneen te jaaruñu ci yow. Moo tax ñu ne dinañ ñëw ziar la, nuyu la, wax la ni ñu ngi ci biir gox bi, nga defal ñu ñaan ba pare jox ñu ndigal ñu mën a dugg ci gox bi nag waxtaan ak nit ñi. Loolu moom moo ñu yëkkati. Ñu ngi ànd ak Adja Khady Ndiaye, ànd ak tous les responsables yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci secteur Rive A bi pour mën a def porte à porte yi. Donc loolu moo nekkoon déplacement bi. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci accueil bi. Kontaan nañ, suñu xol sedd na guy. Jërëjëf, merci.
Léegi comme ni ko Ndiour wax keroog, xam nga bi Ndiour di wax ñëpp a ngi toog. Nit su fekkee da ngay dugg ci dara, ñi ko war a àndal da leen a war a woo waxtaan ak ñoom. Loolu la maire def keroog. Te gis Mbao gi muy commune de Mbao démb, ku giseen commune bi gis ko tey, xam ne am na changement bu am solo, parce que Abdou Karim Sall nit la ku bëgg ngóora. Li mu def ci mairie bi, ah man de bi ma fi nekkee ba léegi sax presque léegi ay 20 ans gisuma benn maire bu ko fi def. Te su fekkee ne dafa am lu mu bëgg, ah yaakaar naa ne kuy gor, ku bëgg commune bi, ku bëgg Mbao, da nga ko war a jàppale. Parce que soxna si xam na mu bu baax, man ci parti bi laa nekkoon, yàgg nan yàgg na, moom xam na man, moom xam na ma xam na. Mais nag àddina moo demee noonu. Man daal maa ngi leen di encourager, di leen féliciter, di leen ñaanal li ngeen sumb, Yàlla na ci Yàlla defal ndam. Te nii la, il faut ngeen dugg ci kër yi di waxtaan ak nit ñi, ngeen ñu xam lu tax ngeen jóg, parce que peut-être am na ñu bari ñoo xam ne xam na ne peut-être maire candidat la, mais xamuñu exactement l'enjeu. Il faut ngeen dem ci kër yi di wax ak kilifa yi, ñu xam exactement ce qui se passe. Parce que lii daal vraiment dama koy rafetlu lool, di leen encourager. Ah, en tout cas man ñi ma mën a waxtaanal dinaa waxtaan ak ñoom, ne leen kat ah kii fii la nekk, donc dañ ko war a jàppale. Vraiment maa ngi leen di encourager, di leen féliciter, di leen ñaanal. Lii daal Yàlla na ci Yàlla defal ndam. Waaw, jërëjëf Sola. Kii Tafa, kii sama presque sama doom la, papaam sama xarit la. Te xam naa ne mi ngi ci liste bi, yow yaa ngi ci liste bi, Cheikh aussi mi ngi ci liste bi, Adja xam ne kii moom maa ngi moom démb la woon, mi ngi ci liste bi. Du ma man du ma leen jàppale. Waaw, du ma man du ma leen jàppale. Waaw, Yàlla na leen Yàlla defal ndam rek. Jërëjëf.
Cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ. Abdou Karim Sall lañu àndal di ko ñaanal, sànnil ko sunuy carte ngir mu am ndam ci anam bu sedd guy. Ñun zéro violence sañu xam ca kanam. Xaarul ba falu soog ñu feeñu. Canjal benn la tàmbale dimbali ndaw ñi, taxaw askan wi.
Gaay ku ngeen àndal? Abdou Karim Sall, Abdou Karim Sall, ensemble pour le développement. Abdou Karim Sall, Abdou Karim Sall, moi je m'engage ak Abdou Karim Sall.
Ayca, waa RIP a ngi noonu ci porte à porte yi wala taxaw AKS ànd ci kóolute ngir Sénégal di le meilleur candidat.
Man li ma ci bëgg a dolli
Waaw, loo ci dolli?
Li ma ci bëgg a dolli mooy Abdou Karim mu ngi ci église yi. Abdou Karim bàyyil dara. Abdou Karim mu ngi ci église yi, daa tëddee njaaxaanaay, bàyyil benn diine. Ku jàppale église bi, ah, ñoo ngi ci sa ginnaaw, ñoo ngi sa ginnaaw Abdou Karim. Na nga xam ne église ñun ñii la communauté ñu ngi sa ginnaaw bu soobee suñu boroom.
Ayca, mi ngi noonu, ngeen déggee ko noonu. Kon ñu ngi ci kawam ak AKS ci porte à porte yi. Ñoo ngi nii tey Kër Mbaye Fall ci tali karo bi, ànd ak responsable AKS yëpp, ki ci jiital di Cheikh Diaw ak maire Khady Ndiaye. Tey nag ñu seet si le grand responsable Moustapha Diop, mu war a def porte à porte ak gars yi, waxtaan ak nit ñi. AKS dafa war dem ensemble tey, mu dem ensemble njëriñu commune de Mbao la, ndax commune bi am na lu bëri lu mu soxla loo xam ne bu ñu amoon tey député bu toog ensemble dina yomb. Kon AKS jàmbaar la, liggéeykat la, ku jara taxawu la. Ayca, mi ngi noonu, gaa yaa ngi noonu, waa kër AKS ngi noonu, xale jigéen yaa ngi noonu, ñoom ñëpp ànd en masse pour jàppale seen leader mu dugg ensemble. Waaye dégg nga loolu, nee na moom rek la ñuy topp. Ayca, ayca, borom café gee dañ koy foo ñu jël ko. Kaay, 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 borom café gee dafa kaay. Waa mais kii sunu xarit la. Waa mais borom café gi. Waa borom café gi. Waa tey gis nga affaire bi nu mu demee. AKS dañ ko war a yóbbu ensemble. Yow loo ci wax?
Abdou Masik, yow foo nekk ñooy fa. Barke Maam Seera Fall.
Affaire baa ngi noonu, na nga ko xamee bu baax. Le 16 incha allah ñu dugal ko ci urne bi. Waaw, Baye Fall yaa ngi ni, ñoom wasa ngi ni, ñoom ñëpp.
Waaw, oui ma AKS la ñuy bëggee ñun.
Baye Fall yaa ngi noonu, Baye Fall yaa ngi noonu.
Waaw, Abdou Masik ndam rek incha allah. Billaahi Abdou Karim rek.
Aja, aja Mbaye borom café gi. Aca waaw, pëy pëy.
Waaw, loolu baax na, macha allah. Kon boog dinañ ci def suñu kéemtalaay Waaw, pour ñu xàmmee ko.
Nga xàmmee ko rek. Le soir des élections, le dimanche le 16 incha allah.
Bu boobaa ñu ànd ceeg yéen rek.
Nga xàmmee ko rek.
Waaw kay.
Incha allah.
Kii mooy ki defar mbaaw.
Waaw, ayca, waaw, ñu dem ak moom.
Kenn du ko gëm. Kenn du ko gëm.
Ayca, kon mi ngi noonu, suñu papa nee na kenn du ko gagné. Waaw.
Kenn du ko gëm.
Ñaanal ko mu am ndam.
Kenn du ko gëm.
Incha allah yëpp dina baax.
Gëmoo li ma la wax.
Ankay.
Kenn du ko gëm fii.
Ankay.
Ba ca fin ba. Ba bu ko defee ngeen.
Ayca, kon mi ngi noonu, mi ngi noonu. Suñu papa wax na lépp. Jàmbaar la, liggéeykat la. Te nit ki boo nekkee jàmbaar, nekk liggéeykat rek, bu ko defee ñii dañ lay bëgg. Kon nag mi ngi noonu, ñu continuer ci liggéey bi. Ñu continuer ci porte à porte yi. Ba tey ñu ngi ci rue à Tali Karo, ànd ak les responsables wala def porte à porte.
Yaa ngi interview?
Waaw. Waaw, ñu xool femmes yi ci biir cosmétique yi, ñu ngi campagnal maire lu am solo. Ayca, ba tey ñu avancé, Cheikh Diaw. Ayca rek ñu avancé. Waaw, monsieur le maire Cheikh Diaw, waaw, nga sànni si quelques kàddu rek.
Waaw, bon, ñu ngi sant Yàlla. Comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi ci terrain bi tey ci Kër Mbaye Fall Tali Karo bi, waxtaan ak les commerçants ñiy jaay ci boutique yi, xamal leen ni seen maire Abdou Karim Sall moom mooy candidat bi dirigé la liste ànd si kóolute ngir Sénégal. Donc loolu c'est important nit ñi xam ko, parce que jàpp naa ni Abdou Karim liggéey na ci commune bi lu koy permettre mu mënee taxaw ne nit ñi dama soxla ngeen jox ma seen baat bu ma dem assemblée, ñu jox ko. La preuve, Tali Karo bi ñu taxaw tey, boo gisee nawet day taw ba nawet bi jeex, ndox mi dootul sonal nit ñi, du ñu jël charrette di jàll. Loolu c'est grâce au travail de Abdou Karim. Léegi rek benn femme mi ngi koy confirmer fële ñu taxawoon léegi, naan ñu vraiment seen maire bi moom la ñuy voteel, ndax li ñu liggéeyal fii ci nawet bi passé ñun gis nañ ko. Tali Karo bi amatul ndox, bu tawee ndox mi day dem. Donc loolu quand même liggéey la boo xam ni monsieur le maire def na ko fi, te war na mën a pousser population yi pour ñu jàppale ko ci élection yi ñu jëm. Am nañ ci yaakaar. Donc liggéey bi ñu ngi koy wéyal, dugg ci terrain bi, waxtaan ak population yi, xamal leen ni daal seen maire candidat la ren ci élection yi. Donc bu ñu amee seen carte di ko joxe, Nañ ko baaxee maire bi pour mu représenter leen Assemblée nationale, parce que y a beaucoup de doléances à porter, te loolu ki ko war a porter mooy le maire Abdou Karim Sall. Incha Allah war bu demee Assemblée nationale, dinañu fa représenter dignement, rawatina mu ànd ci ak ay doomu Mbaaw. Su ma nee doomu Mbaaw, mooy ku dëkk Kër Mbay Fall, ku dëkk Grand Mbaaw, ku dëkk Zac Mbaaw, ku dëkk Petit Mbaaw, ñoom ñëpp la àndal ci liste bi. Kon nag liste bi, jàpp naan liste waa Mbaaw la, kon waa Mbaaw ñoo ko war a porter. Aujourd'hui, il est hors de question ñu dem élection te waa Mbaaw duñ fi am une majorité écrasante, parce que ñëpp dañu war a tey jàppale seen maire Abdou Karim Sall pour mu dem à l'Assemblée nationale. Te loolu yaakaar nañ ko ci askan bi, te incha Allah li ñu gis ci terrain bi dal na xel. Donc jàpp naa ni le 17 novembre, bu soobee Yàlla, nit ñi dinañ voter la coalition Ànd si Kóolute ngir Sénégal, ndax mébét yi maire am mun ko mottali au niveau de l'Assemblée nationale.
Monsieur le maire, dégg nañ léegi délégué mu wax lu am solo, mu ne élection bi am na enjeu boo xam ne il faut que ñu waxtaan ak population yi, ñu xam lan ban mu njëriñ, ban impact la am ba ñu war a jàppale suñu doomu dëkk ñu dem toog ensemble. Yow, lan ngay ban message ngay lancé population bi di seet?
Waaw, lii délégué bi wax, loolu mooy dëgg, parce que impact réel bi nga xamante ne moom la élection yi am mooy dañuy tànn ay député. Député koo xam ne moom mooy voter les budgets de l'État. Député mooy voter les lois yi ñu leen di soumettre. Lois yi nag ci la ñuy sukkandiku pour doxal réew mi. Donc ne serait-ce que pour ça rek, war nañ mën a jox une importance capitale à ces élections là, rawatina fii ci commune de Mbao. L'enjeu, c'est quoi? Mooy le maire aujourd'hui de la commune moom mooy la tête de liste d'une coalition. Donc loolu defu ko pour boppam, mais da ko def pour toute la commune de Mbao. Cër boobu tey, képp kuy doomu Mbao war nga ci gis sa bopp, war nga mën a fier ci loolu, ndax tey nga am sa maire commune, moom mu diriger liste, une liste nationale, turu Mbao war a dem tey dans toutes les régions du Sénégal, dans tous les départements du Sénégal, dans toutes les communes du Sénégal. Loolu yaakaar naa ni cër bu rëy la. Waa Mbao dañu war a xam li leen Abdou Karim Sall defal, ñu xam ko, xam ni kii ku jar a taxaw la, ku jar a jàppale la, ndax jox na leen cër ci élection législative yi. Ku sañoon tey sa maire commune moom mooy porter une liste. Tey am nañ chance bi au niveau de Mbao ñu am suñu maire muy porter liste bi. Kon nag population yi dañ ko war a jàppale, dañ war a taxaw ci wetam, votel ko en masse. Beneen bi mooy ñu xam ni ren ces couleurs dafa changé. Couleurs yi ñu daan demee campagne du couleur yooyu tey moom lañ présenté wu. Donc ku xool liste bi avec la couleur verte, photo Abdou Karim Sall nekk ci, mu am benn médaillon boo xam ne ñaari loxo ñoo ci nuyonte. Donc loolu yaakaar naa ni jar nañu ràññee ko ba xam ni bii moom mooy bulletin wu monsieur le ministre Abdou Karim Sall. Donc bulletin moo nekk nii, photo moo nekk nii, le maire Abdou Karim Sall. Bu ngeen xoolee, am na benn écusson bu nekk fii, ñaari loxo yuy nuyonte, ñu bind AKS ci suuf, muy ànd si kóolute ngir Sénégal. Donc lii la képp koo xam ne dëkk nga Mbaaw tey war nga mën a xàmmee liste bi, ràññee ko ba bisu vote ba nga xam ne yow sa bopp ngay jàppale, ndax maire Mbaaw, ku wax maire Mbaaw wax population Mbaaw. Donc population Mbaaw ñoo war a jàppale seen maire pour mu dem à l'Assemblée nationale.
Ayca, mi ngi noonu, monsieur le maire Cheikh Diaw, wax ji rafet na. Suñu yaay Adja Khady, tey tali karo bi, tey tali karo bi dafa mel ni waa kër Abdou Karim Sall lañ doon xaar, ndax ku dégg wax yi xol yi sedd na. Waaw, Moustapha Diop, deux mots.
Waaw, ah xanaa ñaan Yàlla rek satisfaction bi ñu am ci tali karo bi ñu am ko bisu élection yi. Vraiment, les gens ont adhéré massivement, parce que nag, quoi qu'on dise, tali karo bi Abdou Karim daf ci def acte bu fort, maanaam daf ko canaliser de sorte que ndox bu ñëw taw lu mu bëree bëri balaa 30 minutes mu dem, alors que ndox bi daan na fi def 2 semaines voire 3 semaines. Loolu rek moo tax ils sont tous soulagés et ils sont prêts à l'accompagner vraiment. Merci.
D'accord, merci beaucoup. Kooku la grand responsable Moustapha Diop la ñu am, moo doon wax noonu kàddu yooyu. Loolu ñu mën ko firnde ndax ñu ne ko nekk ci municipalité bi, Abdou Karim Sall am na liggéey bu am solo boo xam ne def na ko si inondation wu Kër Mbaye Fall, ndax ñëpp ëppale ne ren di dëkk bi bu tawee bu sebetee dëkk mbay di to wow kongo. Loolu yëpp c'est grâce à Abdou Karim Sall. Ñëw na, xool na canal, defaraat na ko ba ndox bi léegi bu tawee mu daw am fu mu jaar, ñëpp am jàmm. Kon Abdou Karim Sall dafa nekk leader boo xam ne bu ñu war a jàppale, ndax jàmbaara liggéeykat la. Maire yi fi jaar yëpp moom gouvernance am ñëpp gis nañ, teg nañ seen bët, gis nañ liggéeykat la, mi ngi liggéey, mi ngi def ay emploi, mi ngi jàppale jeunesse bi, mi ngi def lu bëree bëri bëri ci commune bi. Ku xool Mbaaw démb ak Mbaaw tey nga xam ne Mbaaw changé na xar kanam. Kon Abdou Karim Sall jàmbaar la, te jàmbaar dañ koy jàppale. Kon ñu ngi wax waa Mbaaw, ñun ñëpp nañ jàppale suñu doom, suñu maire Abdou Karim Sall. Incha Allah le 17 ñu yóbbu ko Assemblée nationale. Waaw, mu ne.
Mais tali karo bi ren amul ndox grâce à Abdou Karim Sall.
Dégg ngeen, ayca, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Te caaxaanewu ko, kafewu ko. Moom xamoon na ne su ma ko fekkee palaasam day gën a confirmer.
Ba ma ko xamee ba tey, waaw, moo tax ma am sañ-sañu dugg ba ci biir ne ko génnal taxaw. Waaju rafet jii mi ngi nii, waajaa ngi kii la ñuy wër AKS. Kay ndongo Ali Fari Mata Mbay Demba Duwaare Biram Mbañik. Ma ne ko waaw kay ndongo Ali.
Sénégal, parce que assemblée bi buñ fa tegee ñoo xam ne nekkuñ di liggéeyee Sénégal du baax. Moo tax ñun ñu dëggu lañ fa war a teg, comme ku mel ni AKS. Macha Allah, ca kaw ca kanam Sénégal.
Karim lañ de. Waaw, moom lañ mës a nekk nag, moom lañ mës a nekk. Ñu ngi Abdou Karim ba tey ba suba ba ëllëg ba gannaaw suba ñun Abdou Karim rek. Barke Yonent bi ñu tali karo. Moom rek a fi nekk. Borom kaas Abdou Karim rek la ñu wax. Waaw, moom leneen. Moom rek la ñuy topp. Moom rek la ñuy topp. Jël ma ragaluma li may wax. Barke Serigne Saliou ma yaakaar moom rek laa gëm. Barke Serigne Saliou moom rek laa gëm. Mati Ñas ku ma limul dama fàtte sa tur. Waaye dama la waajaaga taw tey. Rigol bi jël ko tey. Ñu lal tey. Waaw, moom lañ ko amee. Mais tey musu ñoo nangoo lal un mois wala une semaine. Barke Serigne Saliou dañ daan lal tuuti ñu ñëw yàq suñuy bagage. Ba fi nekkee maire lan nu bàyyee suñuy bagage ba ñu suñu Yàlla Yàlla bàyyi ko xel. Amiin.
Franchement daal li mu def fii ci dëkk bi ku nekk gisoo quoi, boo xoolee di nga ko gis, boo lambee di nga ko def. Abdou Karim, mention spéciale à lui. Yal na ko suñu borom may ndam. Barke yonent bi, yal na ko suñu borom may ndam. Li mu bëgg moo ko xam ne yal na ko suñu borom defal. Mbao fii au niveau de Mbao, franchement parlant, li mu fi def benn maire defal. Li muy yóotu moom moo ko xam, li mu bëgg ci boppam. Man doom baayam laa, man Cheikh Sall laa tudd, mais yal na ko suñu borom defal.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ok, merci beaucoup. Macha Allah, ok.
Suñu borom defal ndam.
Ok, mi ngi noonu, rafet na témoignage bi rafet na.
Waxaat ko ci kaw, waxaat ko ci kaw.
Barke alxuraanul karim, joxuma dërëm nag man, waaye xam naa ne ko am yërmande la, yërëm na néew ji doole yi.
Waaw waaw kay, macha Allah, macha Allah, ma ne ko macha Allah, kontaan nañ.
Loolu moom xam naa ko ci moom. Loolu moom Yàllaa ma tax di ko wax moom. Waaw, yërmande ji moom xam naa ne yërëm na doomu aadama yi, yërëm na néew ji doole yi, te da leen di dimbali. Te loolu rek lañ soxla ci njiit. Yàlla loolu rek lañ soxla.
Abdou Karim la ñu wateel ñun. Lum liggéey ñëpp teg nañ si bët. Ku ñëw Kër Mbaye Fall gii da nga xam ne liggéey. Abdou moo liggéey, moo mérito réew mi. Waaw.
Waaw, man maa ngi remercier Kër Mbaye Fall Tali Karo yëpp, maa ngi remercier ñëpp. Vraiment gis nañu engouement bi te aussi gis nañu ils sont reconnaissants, ndax Abdou Karim mënoon leen defal def geste, defal geste bu baax ñu bañ ko reconnaître. Canalisation bi mu defal, alhamdulilah rabbil alamin, presque la majeure partie de la population ils sont en train de reconnaître ça, te loolu rek c'est un réconfort et ça poussera encore Abdou Karim à mieux travailler, à mieux gérer les affaires de la cité, ndax moom loolu rek moo ko ñor, askan bi rek moo ko ñor. Vraiment kontaan nañu te on lui rendra compte fidèlement. Mu xam ne bu ko defee li mu defoon benn dana ko def fukk, ndax moom loolu rek moo ko ñor. Ñu remercier ñëpp, ñaan aussi ni ko nit ñi réagir, ñu voté ko massivement le jour des votes. Bu ko defee balaa midi vraiment ñu am ndam rëy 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 fii ci commune de Mbao.
Loolu mooy wax c'est ça l'essentiel. Voté le bon choix.
Mais remercier ñëpp, di sant ñëpp. Merci beaucoup.
Ma ne ko voté le bon choix.
Acca, mi ngi noonu comme ni ko Moustapha Diop waxee, ñu teel a génn incha allahu rabbi dem ci bureau yi voté Abdou Karim Sall, midi ñu jublé suñu victoire.
Ce bulletin là, c'est le bon choix.
Loolu la ñuy ñaan population Mbao, loolu la ñuy ñaan waa Sénégal, di ko ñaan waa àdduna bi yëpp, diaspora bi yëpp, ñëpp ànd ñu jàppale Abdou Karim Sall. Bulletin bi mi ngi noonu, nañ ko xàmmee. Bulletin baa ngi nii, nañ ko xàmmee AKS vert blanc marron bi, nañ ko xàmmee bu baax a baax. Le dimanche 17 incha allah balaa midi ñu ne bi jublé suñu victoire Abdou Karim Sall ca kaw ca kanam AKS.
C'est le bon choix.
Cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ. Abdou Karim Sall lañu àndal di ko ñaanal, sànnil ko sunuy carte ngir mu am ndam ci anam bu sedd guy. Ñun zéro violence sañu xam ca kanam. Xaarul ba falu soog ñu feeñu ca njëlbéen la tàmbalee dimbali.
Waaw, bu baax bi la Abdou Karim yoo la ñu wax or ko jeere ay xoolal dañuy voté ji. Jërëjëf.
Cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ. Abdou Karim Sall lañu àndal di ko ñaanal, sànnil ko sunuy carte ngir mu am ndam ci anam bu sedd guy. Ñun zéro violence sañu xam ca kanam. Xaarul ba falu soog ñu feeñu ca njëlbéen la tàmbalee dimbali ndaw ñi, taxaw askan wi. Gaay ku ngeen àndal.
Barke Rasulullah, borom lumière yi, borom tali karo bi, borom canal yi. Barke Rasulullah, waaw kay, kenn la ñu topp ñun, moom rek la ñu topp, topp ñu keneen. Waaw, moom rek la ñu topp ñun. Waaw, borom canal yi, borom lamp yaa ngi nii. Waaw, dafa leer, xoolal lamp yi, xoolal canal yi, xoolal karo yi. Ma ne moo dugg Kër Mbaye Fall, Kër Mbaye Fall moo ci defar Kër Mbaye Fall. Waaw,
Mooy ki defar Kër Mbaye Fall laa la wax. Waxal de lamp yi mooy ki def canalisation bi fii Kër Mbaye Fall. Ginnaaw moom la moo tax Kër Mbaye Fall baax. Barke Rasulullah. Ay sañu wax ñun. Ay sañu topp ñun.